Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi, Cheikh Mamadul Fadal Mbakke Ibnu Cheikh Abdul Xaadir Xaadimu Rasul, di siyaare, di ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ko te wéral ko, waaye jaarale ci moom it nuyoo a Cheikh Mahamadul Muntaqa, Yàlla sunu Borom yàggal ko, wéral ko. Di nuyu jëwriñ Alaaji Mbakki yu fay ak mbooleem kilifa yi fi nekk yépp, nuyu waa kuréel gi, soxna Soda ak Serigne Cheikh ñin ko seqal. Di sant Yàlla ci bis bii nga xam ne tey dañ ciy fàttaliku julli gi Serigne Touba julli woon ci géej gi. Te Serigne Touba it nettalil na ko boppam aw nit, ñam ko nettali it am na ci ñu ko bind. Boo demee ci Serigne Moulay Bousso, Serigne Moulay Bousso, Serigne Mbacké Bousso mooy way juróom. Serigne bi yar ko, Serigne bi nettali na ko ko, moo tax it bind na ko: wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Kabar kabar bu jekk, di rokon rokon bu jekk, der bi di daw, gaal gi di daw, mu lang ak moom, muy sujjóot sujjóot bu rafet. Wax na Sëriñ Moodu Xëri, sëñ Moodu Xëri, sëñ ma Samba Fatee ko jur, sëriñ bu soobee ko jur. Sëriñ Tuubaa dana ko sant naa Yàlla yar doom yar baay, ndax moo yar sëriñ Samba Fati, moo yar sëñ Moodu Xëri. Sëñ bee ko doon nettali lenn ci digganteem ak nasaraan bi ba tuddaale ci julli géej gi. Daf ko woo ci njëriñam di ko wargaal. Nee na keroog ab curki la sol bu baxa ak mbaxanam curi cara. Sëñ bee ko doon wargaalal. Fukki nettali ak ñeent la, defe naa am nañu ko am, tasaaroo na. Waaye moo ko waxal boppam ne ko, te léegi sëñ Mamor bi wax na ko, sëñ Moussa Ka nee na keroog la ma sa feeñal xar baax. Nee na ko tukki bi dem naa ci ba ñëw, lu toll ni dee deeyu we feeñalu ma ko ci baati, lu ci am coobare Yàlla, xanaa julli géej gi rek nga xam ne moom la ñaan boroomam ngir bañ a faat waxtu boroomam. Ca la ko leeral it ne ko yeesalug njàpp gi nag mooy dama dul jox waxtu Yàlla boroom bi benn jamono, tey waajaluma ko njàpp, waaye dem naa ci géej gi ba dellusiwaat, luy waralum njàpp defuma ko ci. Kon ci géej gi da ngay fàttaliku ne bis bii tey ci la tàggoo woon fii, génn ay këram, jóge Ndar ñëw Ndakaaru, def fi ñaari fanam yi. Bis bii nuy màggal tey, dañuy màggal jaloore géej gi, waaye bis bii la génne woon di wax ne maa ngi dem wéet lool, anduma kenn, samay kër rab ma soreek sama njaboot, te li ma ko yóbbee mooy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama dox bii kat amul benn sabab lu may masiri kaw nii abdahu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. Ba muy dem ñëpp la fi bàyyi. Tubaab bi attee dogal ne kër gum am nañ ko tas, ñu taal Mbàkke Bari, interdit gu dëkk Touba. Mu ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafaaraxat li maddaxi alladi anxul madihu qasiru. Kon ku diine ñor, ku lislaam ñor, boo bëggee sibilewu am nga loo ko defee, mooy ndam lii. Mbooloo mii lim naan gërëm taxawaay bi lépp, yëkkati baatub laa ilaha illallah, saxal dëgg, yëkkati rasulullahi, looloo ko waral. Kon ku diine kese ñor, Yàlla ñor la, bis bii di nga xam ne adduna bi boo ko wëree ba mu daj, xuus géej jàll am na, war bato ci géej jàll am na. Li tax sëñ bi def koo tax ku Yàlla jaral nga sànni sab der ci géej, cëppeelu, kàbbar julli. Te nee na bi muy sóobu ci géej gi, xamuloon ne bu tàbbee ci géej gi lu suux. Bi tànk yi tàmbalee nuur la Yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm moo ne ci sa kaw. Géej gi na tekk mel ni doj, mu ne allahu akbar. Sëñ Moulay Bousso nee na ci géej gi la jullee. Cheikh Ibrahima Diop almachar yi andi na ko ci xasida gi mu tàmbalee: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaron qad xaasa kulla yeddi, xarajta fi sabti fi shahri rabi hubuha bi jay sasin wali Jeewal jita laysa radi bi kokki xilta wa jita ba'da luga wa fi safinatil barri qad safarta sa sadatin laqad aqamta bi Ndar xiinan tasilu biha daa addalaili min ahli wal sanadi sumar taxarta jihaaran fi safinatiha tanxu Ndakaaru bi isnil muminil abadi. Waaye nee na ko keroog bi nga kàbbeere ci géej gi, bato bi nga doon tudde Yàlla, benn xol musu faa tudd Yàlla, kenn musu faa tudd Yàlla ku dul yow. Waaye kàbbar ca douche ya, delluwaat ca gaal ya, goole ya la teerey noonu ya diigal gaal ga. Moo tax Sénégal am nañ leader, am nañ champion, am nañ mbër mu kenn mu sàmm, yóbbu ko ca nit ñu weex ña, yóbbu ko ca nit ñu ñuul ña, bi hiinu baaxil biida kulla ashiya wa bi duha bi xawlin sadiqil maalum. Yóbbul fa gën a sori ci penku, fa gën a sori ci sawu, tàllalal ku mel ni sëñ Touba musul am. Serigne Touba kenn la, misaalum Serigne Touba musul am ginnaaw nabi, tab xanu duutu am ginnaaw Serigne Touba. Kon Serigne Touba nañ def la sëñ Fallu waxoon, nañ ne ko nikk.
Na ko nankutum, na ko katiyiw, na ko taraw liis ji jaloore. Ku sañoon muy sa kok, ku sañoon muy sa sëriñ, ku sañoon muy sa maam, ku sañoon muy sa baay. Nun Bamba la ñu am, Sëñ Tuuba la ñu am. Kenn du daam, kenn du daam Mbakke, te kenn du daam, kenn du daam, kenn du daam Mbakke, kenn du daam.
Cey, may nga ma une minute de. Waaw, noonu rek nan koy fàttali, xamal ni kilifa yépp Tuuba ñu ngi jàkkaarloog julli géej gi tey te Sëriñ Muntaxa.